Ña jébbaloon Yàlla ak Yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak Yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ, ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Auzu billahi mina seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada seydina Muhammad wal ali wa sahbihi zawi nawali wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu gën gi nuyoo te di leen siyaar bu baax ni mu waree. Jiital si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaan ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Ba naa li nga xam naal na ko yéene ko liggéeyal maam ju tedd ja sëñ Bamba, saa borom dolli ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex ba nu mu ko bëggee mu defe ko ni. Nooneet lañ koy ñaanalee sëñ Amdi moom sëñ Modou Fall Mbenda, ñaan ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, mooy mboolem ndigal yi jóge ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe ni mu ko bëggee, dañu ko digal ñu koy jëfe ni mu ko bëggee. Waaye ñaan ko suñu yaakaar ji teg ëllëg nag Cheikh Fall Modou Aminta, Maam Modou Moussa Fall ak rakkam ji Cheikh Moustapha ak njaboot sëñ Modou Aminta gi yëpp, ñu ngi koy ñaanal mboolem murid yi ak mboolem jullit yi ku leen yéen a jàmm. Ñu ngi leen di siyaare bu baax te da leen dalal fii ci seen émission Pas-Pas, seen plateforme Jazboul Mouride. Tey nag ñu amaat ak yéen beneen jotaay boo xamante ne dañ si waxtaanee lu am solo. Feggoo sa ki nga xamante ni mooy sunu jëwriñ, di sunu mbokkum taalibe, waaye du borom xam-xam nag, muy Baye Serigne Ngom Diwane. Baye Serigne, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare.
Ak sa ñoo lay dellu nuyu bu baax a baax. A'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sarri ma xalaqa wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Raditu billahi rabban wa bi islami diinan wa bi sayyidina Muhammad nabiyan wa rasulan. Hamdan li zil jalali wal ikrami summa salatuhu ma asalaami ala rasuli muddatal islami wa ali wa sahbil aqlam. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla buur bu tedd, ñoo ngi julli ci yonanteem bu tedd bi ak i waa këram, di ñaanal sunu yaakaar teeg ëllëg Seexuna al Xadim, yàlla na Yàlla dolli ay ngërëm ak i leeram. Sëriñ Muntaxa Basir xalifatul xaam li tayfatul muridiya aydahullahu nasara. Di ñaanal sëriñ Seex Jëmb, Yàlla dolli ay ngërëmam ak i leeram. Di ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenn mi nga xam ni moo toogee jotaay Seera Fall, Yàlla yàggal ko fi ak njabootu Seera Fall gépp. Sëñ Bayloo, ñoo ngi lay delloo nuyoo te it di nuyu mbooleem ku ñuy déglu rek ci Jazboul Mouride.
Jërëjëf Baye Serigne Ngom, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñiy teewlu li nga xam mooy jotaay bi. Ñëpp xam nañ ni nag ñu ngi jublu si bis bu màgg, bis bu tedd, muy bisub gàmmu. Ñu fas yéene see waxtaane tey. Waaye laataa ñuy dugg ci bis ba, ñëpp xam nañ ni ki nga xam ne moom lañ yaakaar muy Serigne Touba, am na lu baree bari loo xamante ni jàngale na ko ci gàmmu.
Gàmm, waaw.
Am na ay mbir yoo xamante ni wax na ko ci gàmmu. Ñëwoon nañ ci bii weesu. Waaye loolu mën nañoo wax ni ngir murid yi la, ngir ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax ñu jariñu ci. Waaye tey dañoo bëgg a waxtaanee, ndax bëgg gëm ak jëf la ñuy wax. Te Serigne Touba ñëpp xam nañ ni bëggoon na yonent bi, liggéeyal na ko. Te loolu ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Léegi nag dañuy misaal ne bëgg gi sëñ Touba bëggoon yonent bi, bëgg googu la Cheikh Ibra Fall bëggoon sëriñ bi.
Ndeysaan.
Léegi ñu bëggoon a waxtaane ci ñaari bëgg yooyu, ni Serigne Touba mel ak yonent bi, ak ni Cheikh Ibra Fall mel ak sëñ Touba. Baye Serigne Ngom.
Wallahi, ndax loolu daanaka boo doon xiyaas danga naan day mel ni rek maanaam ñaari méngoowul, ñaari kiiwul la, méngoowul, ñaar yëpp benn la. Ndax sëñ Tuubaa yitte gi mu amoon ci Rasulillahi, Seera Faal it yitte googu la am ci moom sëñ Tuubaa. Nga xamante ni boo xoolee buñ delloo ci ginnaaw suñ diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi d'abord, sëñ Tuubaa dafa fekkoon ay nawleem. Buñ dee wax nawle mooy ñi nga xam ni jàngoon nañ ba peeg lu mel ni aqiqa ak sariya, am ak bëgg nag di roy Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ku bëgg àgg ci Yàlla da ngay roy yonent bi. Man talabal wusul lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli bi an ulazima mutiyan laa yamil bi zaari ani sabili yaquudu bil hilmi wal ibada kama yurabbi tarkil aada. Sëñ Tuubaa neen ci Maxaalixu Niraan, nit ki bu bëggee àgg ci Yàlla, li njëkk mooy nag mooy ci sunnas Mustafa, ñaareel bi mooy na wut ab sëriñ bu koy orienté teg ko ci yoon. Moo taxoon gars yi ban jàngee ba pare nag mooy ci sunna yonent bi ngir mën a àgg ci Yàlla. Ñoom ñëpp nag dañ koo def seenu coobare.
Waaye bu fekkee Sëñ Tuubaa nag moom dafa waxal boppam wax ni raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimu abdallahi. Kon loolu bokkut ak yeneen gaa yi. Moom nee na yonent bi ci boppam moo dem ca Yàlla sàkku ma ngir ma koy liggéeyal. Kon loolu bokkut kuñ embauché ak ki nga xam ni journalier la, bokkut ak ku usine bi jëlul. Kon yooyu yëpp daa mat a bàyyi xel. Boo demee tamit ci jës bu dani sakartuhu is xassani bi xidmati maisani za xidmatin fil alani loo faka wala mi. Nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo ma embauché mooy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom xam na ni Sëñ Tuubaa bu ko tànnee intérêt la, ndax Sëñ Tuubaa dana ko liggéeyal loo xam ni ñi nga xam ne dañ koo toppoon wala ñi jiitu woon Sëñ Tuubaa mënuñ ko, ñooy waaj a ñëw duñ ko mën. Ndax boo xoolee Sëñ Tuubaa nekkul ni moom daa ñëw rek ñu tuddee ko Xaadim Rasul, daa am ci ay escalier yum dox, escalier yum dox bu ñu tuddee ko Xaadim Rasul. Moo tax mu ni nafaytu zannuhu bi anniyal xadim bi ma wanaan misli kullu xadim. Ku mës a liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lottal naa la. Waaw, nee na moo tax kuy njortu naan man ak moom dañoo tolloo wala sax moom li ma ko devancé lu ndaw la ci liggéey Rasulullah, nee na sànnil njortu boobu. Ndax man ci biir liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba ma ci doxee xel, ñoom ñëpp kenn gisul sama pënd. Fii matihi jaawasu kax banu xasaana, jéggi naa kaab jéggi xasaan bu seyri moom gisul pënd Sëñ Tuubaa. Léegi boo xoolee moom dafa wax bayit boo xam ni dani kaw niya xadiman nabi wal kitaab fadlun min al wahaabi laa min aktisaabi. Bayit bu doy war. Nee na kaw niya sama nekk xaadimu nabi may liggéeykatu rasulillahi wal kitaab may liggéeykatu alquran fadlun gëneel la minal wahaabi bu jóge ca Yàlla. Xoolalam ca teg laa min aktisaabi, déet lu ñuy fàggu. Boo doon naafile guddeeg bëccëg mënoo doon xaadim rasul, boo doon naafile guddeeg bëccëg mënoo doon xaadimul kitaab. Nee na loolu du lu ñuy fàggu. Ci loolu nga gisee ni maanaam wax waxam juree ji mu wax ni mahabbati al muxtaari sayidina xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaaw lahu habdan xadiman loo muskaana lii sanada. Lii rek moo lay wax ni kon kii moom pii rek la war a jël. Nee na bëgg gi ma bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ma foral ay bëgg koom ak ay mbooloo, am ay mbooloo ak ay doom. Nee na bëgg gi ma bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo for loolu lépp. Nee na sama alal, sama ñoñ, samay doom, sama lépp rek jotoo naa ko jox ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Daa jaay lépp.
Léppam la jël jox ko Rasulullah, moo tax mu jël pee. Moo tax gàmm gi nga xam ne ku nekk moo ngi koy gàmmoo fu ne, moom nee na moo ko moom. Yàgg naa ko wax ci waxtaan yi, malaktu mawlidi nabi li asasin kitaabati waxaare li min jëm sasi. Loolu mu defoon moo tax ñu taf rafaatal ko gàmm ni ko yaa ko moom, alxuraan it liggéeyal nga ko, yaa moom lay lu xadar, ñaari bis yi ku ci sonn yaa koy fay.
Kon Baye Serigne, buñ déggee li nga wax, kon maanaam Serigne Bamba ni mel ak yonent bi daa méngoog ni Cheikh Ibra Fall mel ak sëriñ bi.
Waaw.
Ndax Cheikh Ibra Fall moom ñëpp xam nañ ni sëriñ bi moo tànn ngir mu ànd ak moom.
Wallaahi.
Kon day méngoog tànn bi yonent bi tànn Sëriñ bi ngir mu koy liggéey.
Sëñ Tuubaa ngir mu koy liggéey.
Beneen bi soob mooy li nga wax li am solo. Mooy bàyyi léppam topp yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Ibra tamit daa wax na ko sax na daa bàyyi Yàlla, bàyyi boppam, bàyyi mbokkam, topp sëriñ bi.
Ndeysaan.
Kon ñoom ñaar am nañ méngale boo xam mënees na leen koo méngale si bëgg.
Waaw, ndax boo xoolee sama kee daa dem tànn kee, waaye kii dégg li baykat ba wax dañuy mës nay xibaar ak njébbaloom bay wax ne Yàlla mii ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Boo jëlee loolu tey ji teg ko ci balance, jël tamit dalaan Yàlla ala Muhammadin waxaa di Muhammadin li samadi, benn la. Bu bee bii peese un tonne, une tonne, bii une tonne lay peese, ñoo tolloo. Moo tax Cheikh Fall ak Sëñ Tuubaa moom daana ko wax sax, daana wax naan man doom mag laa woon, waaye Sëñ Tuubaa moo ma def ndaw, waaye mag laa woon. Ku dul Sëñ Tuubaa mba ku dul Sëñ Tuubaa rek moom mi nga xamante ni daanaka lu fi baax mooma bañ sàkk gulee dara maa ngi fi, kon mag laa woon, du ma gone. Kon Sëñ Tuubaa moo ma def may gone ci yéen. Kon yaa ngi dégg loolu li la koy firnde rek, daana wax naan Sëñ Saali Fall mag la. Mag ñi laaj ko lu tax nga ni Sëñ Saali Fall mag la, mu ni Sëñ Saali Fall daa am jinne ji naan sam xorosin, dund na 3000 at ban koy fent di ko sàkk mu war a ñëw jamono, maam Saali Fall fekkee na ko. Te sëñ Seera Fall mooy magu maam Saali Fall, ndax magee woon na ko lu bari. Kon gis nga ko, magee na ko 5 at, ndax maam Saali Fall 1860 la, Seera Fall 1855 la, kon magee na ko 5 at. Seera Fall it wàcc na ba mu am 10 at, maam Saali Fall doo la wàcc 1940. Waaw, magi mag daka daan woowee docteuru l'islam, docteur l'islam moom maam Saali Fall, ndax moom mësta bindi reen, du la jox aay alxuraan, du la jox dara, da ngay ñëw ci këram gi indi tawat mu faj la.
Wér na.
Waaw, kon Seera Fall pas-pas bi Sëñ Tuubaa amoon ci biir liggéey Rasulullaay, ba Rasulullaay defal ko loo xam defalul ko kenn, Seera Fall it noonu la defit Sëñ Tuubaa defal ko lu mu defalul kenn. Ndax fi neen yoonu murit maanaam foofu tuddee Sëñ Tuubaa rek boo naafiqul tudd Seera Fall, li ko waral leen rek la pas-pas. Mag nee na ma Seera Fall bokkoon na ci pas-pasam sax ndaw Bu taqee caayam ba mu dëgër ñoor, ñu yónni ko ci Seera Fall, muy wax ab yóbbante ci Seera Fall. Bu ñëwee pas-pas Seera Fall daa fiir ba mag moomu ñoorom day dagg. Kon Seera Fall moom kenn du moom. Waaye nag tey nag la mbiri neex. Waaw, ku ci nekk léegi di yëkkati sa maam ak yooyu, waaye kenn du Seera Fall. Te da nga koy xool sax ba ci jëf yi, mosoo gis xalifa général des mourides ñëw fi di jël liggéey di ko santaane beneen kër, te seex yi bari nañ. Seera Fall mooy tet ba. Seera Fall mooy bopp saxaar ga. Seera Fall bu ñëwul ci bu ñëwuloon ci yoonu murid rek, ñun ak tarixa yëpp a yem. Ñun leen lañ utee ak tarixa yi muy Seera Fall ak xasida. Bu ñu amul woon, ndax yeneen tarixa yi am nañ ay jàkkaak, am nañ ay muxaddam ak am nañ ay yeneen ak yeneen, waaye Seera Fall lañ mënta copier, xasida gi lañ mënta copier, loolu mënta ne. Seera Fall maanaam tey jii boo tuddee diw Baay Fall, am na xol. Xol mooy moteur, comme moteur oto. Moteur oto sax léeg-léeg day sonn, ñu dem yóbbu ko ci kii ba ñu filtré ko, defaraat ko. Nit it tey jii bu ñu ko tuddee Baay Fall, mu bokk ci beneen kër, bu fekkee loolu continué na ko, yaa ngi dégg, te amul dogu gu Seera Fall amut woon, bu maanaam mu topp nit ñi rek ci wax jooju, maanaam day faatu wala mu bàyyi loolu bala mu faatu. Kon loolu tawféex la gu ko Yàlla defaloon moom Seera Fall. Waaw, te it danoo war a xam lenn, nekkul ni Sëñ Tuubaa la njëkk a àndal. Nee na ku Yàlla mës a yónni ci 124 000 prophètes yi, ànd naag yow, wan la liggéey bi naka la, jàppale la ci delluwaat. Sëñ Tuubaa nag laa mujjee, moo tax ma xam suñu waa ji du kenn, moom moo waxal moom boppam loolu.
Waaw, Baye Kane wax na si wax yu doy waar, wax yu doy waar lool. Waaw, waaye li ma bëgg daal nga ñëw si balaa ñoo dem si beneen fànn bi. Muy ndax bi muy ñëw di jébbalu Sëñ Tuubaa sax, daa mel ne waxante nañu mel noonu. Kii kat dañu ko ki may seet, bu ma leeroon ni jant bi moo koy tiim, danaa ko liggéeyal ba am ngërëmam.
Ngërëmam.
Waaw, kii wax ne bàmmeel bi.
Waaw.
Bu dee bu ma leeroon li mooy bàmmeel, danaa ko liggéeyal ba am ngërëmam. Kon ñoom ñaar ñëpp Ñoo bokk mbir.
ñoo bokk ay mbir. Kiif kiif.
Kon kii ni mu mel Sëñ Tuubaa, moom la Sëñ Tuubaa mel si Rasulullah.
Dëgg la. Démb rek maa ngi koy wax ci benn waxtaan, ma ni leen Sëñ Tuubaa daa bokkoon ci sart, maanaam ci sart yi ñu ko tegoon ca Daaru Xuddoos: bul wokkatu, boo wokkatee da ngay yëg lu dul Yàlla. Sëñ Tuubaa Yàlla dogal Gabon, Yàlla jël ay yuul ñu koy matt ba yaram bi sant sant wokkatu. Loolu xam nga Yàlla lu mu ko fayee? Xam nga boo wokkatee da ngay yëg keneen ku dul leneen lu dul Yàlla. Yàlla nag da koo fayee murit yi. Sëñ Tuubaa leen gënal ku dul moom. Loolu la ko fayee. Fi ne ni murit boo teg, boo ko dugaloon ci néeg, moom xam na lu bu wér ni Yàlla ak yonanteeg paateeg dembaa ci am. Sëñ Tuubaa ko, Sëñ Tuubaa la mënta ñàkk. Sëñ Tuubaa ko gënal ku dul moom. Murit boo ubbi xolam nag.
Waaw, xalif bi da wax na ko, Sëñ Muntaxa.
Dani Sëñ Tuubaa bu nekkee nee, Rasulaay nekk nee, Yàlla nekk nee, ca Sëñ Tuubaa laay dem, ndax moo ma doy. Léegi boo xoolee ñi nga xam dañuy dingat wax jooju, am na sax ñu koy dingat ba ci murit yi ak ñeneen. Xoolal, dañoo amul xam-xam. Ndax gàtt xam-xam weesul nitu tasawuf yi nga xam ni Yàlla dani kon tasawuf mooy àggal nit ca Yàlla, al ihsaan. Nitu tasawuf yi wax ni boo demul ba jàpp ni ñëpp a dee, ku dul sa sëriñ dund, nga liggéeyal ko di ci sàkku am ngërëmal Yàlla, doo am li nga bëgg. Sëñ Muntaxa loolu la teg. Kon xanaa ñoom seen téere dañ ko fàttee nafar. Sëñ Muntaxa daa jàpp ni kenn existé wul, Sëñ Tuubaa rek existe. Lim liggéeyal Yàlla teg ko ci tawxiid ak fi mu ko teg, Yàlla moom la ko fayee jaami. Jaami fi ne nii Sëñ Tuubaa moo leen gënal ko dul moom. Seera Faal it aussi la Sëñ Tuubaa defoon ci yonent bi, di ko liggéeyal ba Sëñ Tuubaa yonent bi tëngoom ko def ko mulkul xaalit bàyyil xadim jaxal la ni asna xadim li man lahu fadlul yadoom wasaani fi xidami. Yàllaa ma def jaxal la nii, kon defu ko boppam. Jaxal la nii asna xadim, Yàllaa ma def ki gën a yëkkatiku daraja ci ñi liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag ci loolee Seera Faal tamit ci biir liggéey gi mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa it, ca la ko Sëñ Tuubaa tingoomee ba mu féete kaw ñëpp. Moo tax daan wax naan Seera Faal damaa rëcc di màtt baaram bi nii, nii Ibra Faal damaa rëcc, ndax mbaq naa ko sànni ko foo xam ni bu doon wala ngaan di suuf fii ba àdduna tukki du laal suuf. Ibra Faal fa ma ko sànni góor guy taq tuway du fa ñëw. Moo tax képp koo dégg mun la sama sëriñ maanaam tolloon ak Seera Faal wala raw na ko, kon jéggi na digg ba. Seera Faal moom pee le reste ginnaaw. Moo jël pee.
Waaw, loolu wér na de.
Xas su sel majal innakal kamal, xam nga yonent dañu ko wax wa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal misu xatalam yura walam yura fi si yami. Yow yaa mat ci bind ak ci jikko. Kee naar bi dane ko innakal kamal, nunu tawkiid la, innakal kamal, yow képp a mat ci mbindeef yëpp, yow korta ci mat Ibra Fall. Seera Fall du mer, Seera Fall du gaañaate. Bañ na ba Sëñ Tuubaa ba mu ko gërëmee ca Daaru Salaam, da koo njëkk a gërëm 17 fan ci Rabiul Awal, 17 ci Rabiul, buñ gàmmoo ci weer wi ñu ne, buñ gàmmoo 11, yaa ngi dégg, 6 jours nga ci tegaat muy màggalam gi. Sëñ Basiru Fall alxuraan jeex na. Sëñ Basiru Fall yàlla na Yàlla dolli ngërëmam, moom la ko Seera Fall jox. Waaw, loolu moom ku ci nekk ak sa jagle. Yaa ngi dégg, boobu la ko Sëñ Tuubaa njëkk a gërëm, yóbbu ko Ndar 1891. 1891 googu it fa la dajeeg sëñ Bay Loo, muy histoire tamit bu gudd a gudd.
Ak ba mu ko centré mu ñëw Thiès 1892. Yaa ngi dégg wax ji?
Dëgg la.
Yaa ngi dégg wax ji? Kon 91 lañ ko gërëm, ban ko gërëmee ba mu demee Daaru Salaam, garab gum laal war koo indil Sëñ Tuubaa, war koo gor indil ko Sëñ Tuubaa, daggate ko, garab gi day sàbbaal mu dem. Moo tax mës ta lor nit, ku dul lor garab doo lor nit. Dof bi dof bi dañ ko daan dégg, waaye mës ta lor nit.
Jërëjëf.
Moom Seera Fall.
Baye Serigne, ci kàddu yi am solo yi nga xam wax nga ko si ñaari jëmm yooyu. Waaye li ma bëgg nga ñu dugg si balaa ñoo dem Thiès, muy Sëñ Touba naka la daan gàmmoo. Ndax ginnaaw bu mu bëggee yonent bi nag, kon yonent bi jaral na ko. Kon bisu gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina am kon feneen fu mu ko teg.
Dëgg la.
Maanaam bu weer bi teroo, moom sëriñ bi naka la daan mel, naka la daan gàmmoo fi nga xam mooy jamonoy Njaaréem?
Gis nga, boo demee ci Irwaaw Nadim, wala nga dem ci Minal Miski, wala nga dem ci Minal Bayal Xadim bu Sëñ Basiiru, dalay leeral Sëñ Tuubaa Rabiul Awal bu daan dugg ni muy mel. Rabiul Awal bu daan dugg, naari dañ koo xamoon tabeem day yokk. Am na xam nga jamono ju ne day tabe, waaye gàmm bu jotee weeru sangam bi la. Xam nga Sëñ Tuubaa, Sëñ Seera Faal dañuy kenn, du ñaar. Boo xool Sëñ Tuubaa loolu da koo dal ci gàmm, waaye Seera Faal loolu da koo dal ci koor. Nee na koor sama sañ-sañ ci lay doolee ko. Moo tax koor te yow bokkoo ci ñuy woor, bokkoo ci di naafile, te yow yaay bës ba. Seetlul koor rek, Baay Faal yi. Léegi nag boo xoolee Rabiul Awal ci gàmm, Sëñ Tuubaa mbégteem day gën a yokk, loo bëgg am ko. Ismullaahi sam boo doon wër mu tëla, da ngay profité ci Rabiul Awal ñëw jël si ko. Koom ngoo doon sàkku, téere boo doon sàkku, loo doon sàkku rek ci koor, Sëñ Tuubaa day bëgg, ndax lu mu am rek ci Rasulullaah la ko amee. Moo tax lu mu am rek day génn joxe. Te it ci koor, ci Rabiul Awal la ko Yàlla waxee ni ko da nga am daynu sanaa. Daynu sanaa mooy borog tagg. Borog tagg. Rasulullaah weer wu ne, Rabiul Awal bu ne war nga koo tagg ab xasida, ay xasida yu bokkul ci Rabiul Awal. Te xasida gu ne dañ koy nangu tàmp ko ne, buñ ko tàmp ne woon rek dañ lay dégradé yow. Moom la wax ci raay daynu sanaa. Xamal war a loolu wax wallazi xiixa an jismen siyaarati laakin lisaani kal xabi lawo zawaaru. Yàllaa ko gàllankoor ba du siyaar Rasulullah. Mu ne ko siyaare goog nga def nag, punition laa lay jox. Rabiul Awal saa su jotee da ngay tagg Rasulullah ay xasida yuñ nangu. Léegi nag ni mu daan gàmmoo nu doy waar. Moo Seera Faal sax xaw nañoo nduroo, waaye xaw nañoo wute. Ndax lu tax dañoo xaw a nduroo, xaw a wute, mooy moom dañuy taxasimoo bi sunna yaquduna lil janna bi ziyaadul minna li muxlisin muxasami. Gàmm ku ko def ci sunna di nga dugg àjjana, te Yàlla dana dolli say xéwal. Fi ne Yàlla bu la mayoon nga am wërsëgu nag joxe ko ci gàmm, àndoog nag di tudd Yàlla ak lu ne ba bis ba jeex, balaa déwén da ngay gis ak yokkute, te boo dee dem àjjana. Te teg na ca ni nu mu woo bil fadhami, gàmm boo koy dundal day dund, day dolli say daraja. Ni mu ko daan dundee nag sunna mooy jàngal Alxuraan, xasida ak ñoomin seen. Seera Faal ba muy gàmmoo Cees, muxaddam yi nga xam dafa nekk, dañ faa nekkoon, da leen daan sax invité ñuy ñëw di jàng ay 40 kaamil ak benn. Am na ci gàmm goo xam ni daa leen a woo ba ñëw. Ba mu leen woowee ba ñëw, mu jël ay kànfoori ci Baay Faal ñu yéeg ci garab yi di jàng alxuraan ba fajar. Kànfoori yooyu ñoom ñoo seere, ñoom taalibe seex yooyu seere ni Seera Faal moom amut ci àdduna. Gis koo xam ne ca matt yàlla nekkoon di xambu, nga woo ko mu jàpp ba sell di tari alxuraan ba fajar, di ci def ay lim, keneen ak keneen ak keneen. Garab gi am ñu nekk ci kaw, ñeneen suuf. Loolu amul fenn fu dul Cees. Kon yooyu yëpp day misaal ni lam waxoon ca Jësul Murid, wax ni baxarul fuqamaari fari ut dëxëri, man maay géejug dégg gi, ku bëgg am dégg ñëwal ci man, maay professeur. Nam jàngale woon yonant yi ca ësal nit yi, léegi it ku ci bëgg am xam-xam doon professeur ñëwal ci Seera Faal. Fari ut dëxëri it moo wéet ci jamonoom, ku mel ni moom kër goo demit du fa am. Seera Faal moom du partout moom, comme mu bari nii late déedéet, ndax pas-pas la ak i dogu. Sëñ Tuubaa it bu daan gàmmu Njaareem noonu la daan demee. Dañuy teg jës bu muxaddimat, mooy bu ak barsan. Buñ jàngee jës 12 bayit ñi noppi, mooy bu 12 ñi noppi, muxaddimat 12 ñi noppi, ñu teg barsan gi. Noonu lañ ko jàpp ba fajar.
Kon ni ko gars yi di defee, kon loolu si sëriñ bi la.
Ci sëñ bi la jóge. Te ba pare en plus dañuy teg ab ndox ca digg ba, ndax nee na ndox moomu lor yi bu duggee ci njàng, bu duggee ci ndox moomu, yu nawwiru xalba sarab min zalikal maa bi mujaab wal xalba yuxi duna hab waan saxa yax tamit. Ndox moomu day leeral xol ku soxor, iñaan, siis, rëy, yooyu yëpp nekk ci yow da koy dindi. Wal xalba yuxi duna hab day dindi sikki yi. Maayu mu jaab la it. Maayu mu jaab mooy lan? Ndox moo xam ne loo ci tufli ñaan ci naan, Yàlla defal la ko. Te ànd naka nooy waan saxa yax tamit, ndox moom ku ci naan doo dem safara.
Ci Yàlla.
Ndoxum gàmmu waan saxa yax tamit.
Yooyu yëpp ay ngëneel.
Ay ngëneel la. Nee na mawliduhu muhazzam mubaaraku muxtarimu taasimu yanatimu ala sawi taxaddumi. Nee na fa man yuhaasi mawlida nabiyuna baabi xuda fala yuhaasabu hada inda isaa mu fi mi. Gàmm ku ko dundal ni nga ko war a dundalee, kenn du la isaab ëllëg. Te xoolal Baay Faal ni ñu koy dundalee léegi. Yow Moo tax nit waroo soxor, ku dul julli, ku dul def lu Yàlla digle, nga ni safara la jëm. Loolu erreur la.
Keroog maa ngi koy wax sax.
Waaw.
Naan ñi dem seetaani match Sénégal bi ba timis fekk leen fa. Ñi nga xam match bi la ñuy xaar.
Waaw.
Ñooy xëyaat suba naan Baye Fall lu tax duñ julli, duñu woor.
Waaw, xam nga yooyu doom boog.
Waaw, ñoom ñooy faat waxtu ngir football. Te bu ñu xëyee suba ñooy nekkaat di wër naan Baye Fall. Wala wax si Baye Fall rek ñu taxawoo.
Yàq der. Te fi ne nii dugal nit safara erreur la. Ndax Yàlla dani bu leen sellal seen bopp, xam naa ko ragal Yàlla. Loolu ci Baye Fall rek la ne. Baye Fall mooy fees dell ak Yàlla. Du la présenté boppam. Yaay dem ba jaxasoo mu xam ni yée kii yee fees. Baye Mbaye Lo ba mu defee li si xaaram gis leerug Sëñ Tuubaa gi fii. Ba Seera Fall ñëwee ba sëñ Tuubaa santere ko Ndar 1891 mu ñëw fa. Ba mu fa ñëwee maanaam ñu dalal ko ni ko yow de buñ sañoon nga bokk nga fanaanoog ñun. Boobu ñaari nit la fa àndaloon ak Seera Fall. Koo xam daa am benn kii bi mu yor benn genre kii kees, keneen ki yor laabu fas. Léegi nag bañ àndee ñu wax ko loolu, mu ni kon naa def loolu, ñu kii fa. Bañ fanaanee ba guddi, moom nee na ba mu tëddee ba guddi di listixaar waa ji ay mbiram, nee na day gis araf yi di naaw rek, araf yi di naaw rek. Ba mu xëyee da ko woon ni ko ñun man ak Sëñ Tuubaa nekkuñ ci téere doom. Loolu mooy xafistuma sina ne dafatiri falaa takun an xidmati bi fatiri. Kon ndekete roy Seera Fall rek am solo, ndax dani Sëñ Tuubaa dani nekkuma ci ay téere. Lii jëriñ taalibe mooy bu mu dañ di ma liggéeyal. Liggéey googu nag képp ku ko def Seera Fall la lay fay.
Jërëjëf Baye Serigne, foofu am na solo. Foofu sax laa bëgg ñu duggee fa Thiès.
Waaw.
Ndax ñëpp xam nañ ni sëriñ bi Cheikh Ibra Fall moom, bi Mame Mbaye Lo jébbaloo ci moom.
Waaw.
Gannaaw bi mu amee jafe-jafe ak waa dëkkam.
Waaw.
Bi mu ko ñëwee wax Cheikh Ibra Fall, da koo yabal Thiès. Thiès googu nag fa la Baye Fall yi nga xamante ni dañoo yaakaar Cheikh Ibra di gàmmoo.
Dëgg la.
Dégg nañ li xalifa bi wax. Sëñ Amdi Modou Mbenda li mujjee wax na ndigal li mooy ñu gàmmoo ji Thiès.
Dëgg la.
Thiès googu Cheikh Ibra Fall yàgg na faa nekk di dundal li nga xamante ni mooy bis bi.
Dëgg la.
Waaye Thiès, maanaam géographiquement, dafa porté, ndax fi mu ne mënoo génn Dakar mbaa nga dugg fi te jaaroo Thiès.
Thiès Thiès mënta
ak foo mënti jaar, xanaa nga jaar si yoonu ndox bi.
Buntu la.
Waaye beneen bis topp mooy punkal yi Cheikh Ibra Fall dëxëñ Thiès.
Defar. Ak a bari. Xam nga Thiès.
Yaa ngi koy laal léegi.
Waaw, sëñ Mbaye Lo.
Sëñ Mbaye Lo, waaw.
Gis nga sëñ Mbaye Lo ba mu ñëwee moo ngi fi dajee ak sëriñ bi ñu naan sëriñ kii, sëriñ Adi Touré. Ñoom ñaar dañoo mesa, ndax sëñ Mbaye Lo nag nan bàyyi xel leen ci saayir moom magoon Seera Fall de. Sëñ Mbaye Lo magoon Seera Fall de, te loolu gars yi bàyyi ko xel. Moo tax Seera Fall du kenn. Te li gën a doy war, sëñ Mbaye Lo moom ci jëm boppam mu xaddamu Tijaan la woon. Feesoon dell di kanfoor yi. Moo tax ba mu kiiwee gars yi xam lu ñu doon wax. Gars yi dañ doon wax Baye Mbaye Lo dem na ca Bamba ja. Bu njëkkoon loolu la ñuy def. Bamba ji na. Ba gars yi ni ko tubaab bi sax moom daa ñàkk xam-xam, dañu ko jox ma sa taaw yi, sa taaw yi, yaa ngi dégg waaj ma dugal leen kii ci école yi ñu dooni dara. Mu ni ko yow amoo xam-xam. Mu jël taawam sëñ Modou Lo, mooy faro Seera Fall càmmoñ bi, sëñ Modou Lo moo nekk nële, mooy taawam. Yaa ngi dégg sëñ Modou Lo moomu soxna Xadi Lo la jël jox Seera Fall mu yar leen. Sëñ Modou Lo moomu sax boo xoolee moom ba mu fi jógee en 1919, 1919 lay bàyyi ko Baye Mbaye Lo. Sëñ Modou Lo moom da nga naan sax nekkul xalifa, ndax dani kenn du maye di maanaam di nangu. Yaa ngi dégg, te man saa bàyyi damaa joxoon Seera Fall, kon maa nga ca la jëlee nag raqam sëñ Ablaye Lo. Yaa ngi dégg, mu ne mu féete ko fa. Moo tax ba mu jógee sax, ba mu fa wàccee sax 1941, sëñ Ablaye Lo moom moo toog continuer nekk ay jël ñaari ay yëpp, ndax saa waay da ko ndax Seera Fall lañ ko dénkoon, moo tax mënta def nii kii. Yaa ngi dégg, léegi nag sëñ Mbaye Lo moomu bañ ko indee Thiès 1892, mu xaddamu Tijaan yooyu la daan invité sax ci gàmmu. Boo xoolee doomu sëñ Mbaye Lo ak doomu sëñ Adi Touré moom ma la doon wax, ñu ci bëree bëri ñooy maase, ñooy juddoondoo ci même bis sax. Mu fonkoon ko lool, naw ko, daan ko laaj ay secret. Di gënoon doy waar, Seera Fall waxoon na ni sëñ Mbaye Lo de lépp lu mu bind ci fooy Yàlla xal seet naa bañ a nangu lool, da koy nangu. Moo taxoon mu doy waar. Moo tax tubaab ba mu ñëwee sax di ko may pàkk bu rëy ba ko gaa yi indil jafe-jafe, moom da ko faa bàyyi di déglu Seera Fall. Te lu bari lañ ko mayoon gànjul gële ca dëkk ba mu dëkk.
Cheikh Ibra kay wax na ni da ko fekkoon mu taxañ bay bëgg a yanu.
Dëgg la.
Ma wàccee ko dolli ko.
Dollil ko. Baye Mbaye Lo ca mag ña la.
Fekkoon naa moom li mu bëggoon.
Moom li mu bëggoon lépp. Kon Baye Mbaye Lo moom bokkoon na ca mag ña Seera Fall dimbali foofu. Te it Moo ko dalal Thiès, moo ko dalal Thiès.
Te moo dalal Seera Fall Thiès.
Léegi nag moom boo xoolee moom Baye moom sëñ Mbaye Lo, ñu naan ko sëñ Babacar Lo. Xam nga Tesñeer fu ñu ko tuddee rek bokk nga ca mag ña, ndax Seera Fall foofu njëlbéenam 1891. Te dem googu mu demoon foofu murid bëri lijjantiwuñ ko. Dem googu da doon dimbali ci sëñ Tuubaa ci saayir ak ci baatin. Daa dem Ndar ngir tracel ko ngir sëñ Tuubaa ñeenteer ci ginnaaw mu war a ñëw foofu. Ko ko moo tax loolu lu doy waar la.
Te moo gàddaay nag si yoonu murid.
Jeex na. Te ba mu demee Thiès, am na ci kilifa goo xam ni damaa fàttali turam, ba mu ko gisee mu gàddaay, dañu ko: "Yee, da ngeen doon wut ab sëriñ, man gis naa sëriñ." Ca la jébbalu ci sëñ Bayloo, doon seexam. Mag mi laa fàtte turam, waaye daa jébbalu ci sëñ Bayloo. Sëñ Bayloo moom, boo xoolee ba mu wàccee moom, ñaari taawam wax nga ko sànq, sëñ Modou Lo, ku jigéen ki soxna Xadi Lo. Sëñ Bayloo moomu moo ngi wàcc 1919 la wàcc liggéey. Ki ko njëkk a wut sëñ Modou Lo 1919 ba daanaka 1934. Seera Fall daa wàcc liggéey 4 at, sëñ Modou Lo door a wàcc. Ndax sëñ Modou Lo du woon xale, moo magoon sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Baara moo magoon sëñ Fall ak sëñ Modou Moussa Mbacke, ndax mooy taawam. Moom daanaka mag la. Léegi moom fi jógee, moom deuxième xalifaam daanaka mooy sëñ Ablaye Lo. Sëñ Ablaye Lo moo nekk, moo toog 35 ba 41. Ba mu fi jógee, ñetteelu xalifaam nag mooy sëriñ Cheikh Lo. Sëñ Cheikh Lo moo toog 41 ba 78. Ñeenteelu xalifa nag mooy sëñ Modou Lo Wëliyu Fall, moom lañ doon wax sëñ Modou Lo Wëliyu Fall. Léegi moom 3 weer la toog, moom yàggu fi moom. Juróomeelu xalifa bi nag mooy sëriñ Makhtar Lo, moo toog 78 ba 82, 6 mars. Léegi nag daa am beneen sëñ Makhtar Lo, mooy doomu sëñ Modou Lo la. Beneen sëñ Makhtar Lo bii dañ ko daan wax sëñ Makhtar Gaye, sëñ Makhtar Lo Gaye. Am na ñu naan sëñ Makhtar Gaye rek, ñoom ñaar dañoo bokk tur. Moo toog 82 ba 98. Yaa ngi dégg, ki njëkk a toog ci sëti nag mooy sëñ Modou Lo. Sëñ Modou Lo, sët bi njëkk a toog xalifa Mame Mbaye Lo, sëñ Modou Lo, sëñ moom noonu la tudd. Léegi nag muy ko doy waar, muy ko doy waar koo xam ni ñoom ni mu daan yaree doomam mooy jàngal Alxuraan, mokkal ko, tey liggéeyal Seex Faal. Boo jógee ci koor it am mag ñi bëri nañ, Baye Ablaye Yakhine Diop.
Waaw, te moom sax sëñ Mbaye Lo bi mu ñëw ànd na ak ay mag.
Ànd nag ay mag, ay kilifa.
Ay kilifa, sëñ xaar kan.
Moom ba mu jógee foofu, ànd naag lu mat 25 daanaka.
Am na doom bu dëkk fii Géejawaay.
Kon loolu Sëtam.
sëtam boobu. Sëñ Seenu Kan.
Dëgg la.
Moom ci maamam ci mag ñi àndoon ak Cheikh Fall bi muy gàddaay la ci la bokk.
Dëgg la.
Ak ñeneen mag ñoo xam mën nañ leen a lim.
Dëgg la.
Waaye da ngay dugg si sëñ Abdoulaye Yakhine moom it.
Baye Ablaye Yakhine, Baye Ablaye Yakhine nag ñu bëri bëri dañ cee juum. Moo tax man damaa sol sama dàll dem ba ci soxna Salama. Moom mi am mooy raqu xalifa bi. Soxna say batu ma toog ak moom, man dama ko sopp lool, bëgg ko, ñoom xasida rek ak Seera Fall. Xam nga moom màggalam gi daa mën a leeral. Baye Ablaye Yakhine màggal gi fi ne nii murit yu bëri xamuñ lu ko waral. Yàlla da daan teg am nattu boom wëlli bu ko jaayante, bu dalee sa kaw nga dee. Moom mu jaayante loo ko ni ko teg ma ko, mu teg ko ay tawat kese la ci jëlee, faatul. Mu ne lii dama ci sant Yàlla, sant na ci Yàlla lu ma daana ko 5 at ak lu teg, 5 at ak lu teg. Yaa ngi dégg waaj muy door a wàcc liggéey. Te it nee na ma soxna Salama, nee na ma Baye Ablaye Yakhine santul Jóob, Baye Ablaye Yakhine ay dara. Boo demee ci barabam bind na ci ni Yàlla moo ma xamal ni yaay rasulillahi, ku ko weddi sa xol te tuubu ko bu dee dem safara. Xam nga yonente bi Abdoulaye Amina yaayam, ñoom moom it looloo ko dal. Yonente bi li mu dund 63 ans, moom it loolu la dund. Baye Ablaye Yakhine ay dara fii ñu ko denc tey jii ci murit ga, tubaab bi ban jëlee bulldozer, mooy seen machine yooyu ni dañ ko fi jëlee, ki ko njëkk a waaj moom daa faatu. Keneen ki moom ba mu ko jëlee, ba mu ko jubee, oto bi daa paan. Ñu xam ni kii kon nan ko bàyyi fii, ñu mujj ko fee denc.
Moo waral ñu denc ko
Ñu denc ko foofu. Te li doy waar it mooy moom amul woon ay jigéen kese. Soxna Salama nee na ma amoon na 10 seerafal ak ñaar. Sëñ Babacar Lo mii ñu doon waxtaane sànq amoon na 10 doom ak ñaar. 10 doom xam nga ak ñaar daa toll daa nekk Moustapha, ndax yonent bi 12 guddi 12 ci Rabiul Awwal la gane si jamono. 12 daa nekk lu doy waar. Léegi ba ma amee 10 seerafal ak ñaar, da leen ni man du ma fi toog liggéeyal mag ba mu fay ma di ma ko tàmbalee ci àdduna, damay bàyyi ba ëllëg lim may fay mu fay ma ko. Soxna Salama nee na seerafal di wàcc liggéey par kenn, par kenn, par kenn ba jeex. Ci la dese ay jigéen nag. Moo tax moom amul xalifa, looloo ko waral de. Xam nga ku mel noonu, ku doy waar noonu, boo amul xalifa day gën a garaaw, circulation day gën a am ci àdduna. Moo tax mu ñëpp mu jiital leen, bàyyi fay jigéen nag. Moo tax soxna Saybatu yàlla na gën a yàgg, mooy xalifaam, soxna Salama ak ña ca topp, Baye Ablaye Yakhine ay dara. Te it màggalam gi boo xoolee li ko waral, wax nan ko natt yooyu ak mu ji sant Yàlla, def na ko at yu bëri door a wàcc liggéey. Ñu koy continuer ba tey jii. Bu nu gàmmoo ba am 19 fan mooy màggalam ka. Te Baye Ablaye Yakhine ba mu ñëwee ci Seera Fall di jébbalu, la lam doon sàkku, Seera Fall dana ko: "Ah doom, attanuma la." Te moom da ko doon wax naan wëlliw laa, sama bopp taxul ma ñëw ak samay nit, ndax mën naa leen layal ëllëg. Li ma bëgg daal mooy bu ëllëgee ma def fa lu fa kenn munut. Seera Fall ne ko: "Ah doom, loolu rëy na." Xam nga rek moom ndeysaan moom daa mën a mbalak ni ko loolu rëy na, attanuma la. Léegi nag ba discussion yooyu am la ko sax borom xamal ni Ablaye Yakhine mi nangul njébbalam, mu door nangu njébbalam. Moo tax daana wax naan Ibra Fall de ku dul sëñ Tuubaa amoo ko, waaye Ablaye Yakhine ku dul man amoo ko. Ba Ablaye Yakhine nee nañ ba may 13 at dañ ko doon muur. Bañ ko laajee lu tax loolu, mu ne buñ ma daan muri damay gis, damay jàkkaarloog lépp.
Te taalibe Seera Fall la woon. Kon soo ko kon Baay Ablaay Yaqin ca góor ñooñu la doyoon waar lool, feesoon dell. Ba mu wàccee liggéey fii nag, fii ñu ko denc, da koo sàkkoon ci Seera Fall ngir maanaam bépp murit boo xam dañ koo yab war ko yóbbu Touba, lim manqué ci boromam wala loom lim dëngal ci boromam, ma réparé ko ko.
Mu réparé.
Waaw, mu réparé ko.
Baye Serigne, loolu am na solo lool. Xam naa dinañ def spécial nag ñoom ñooñu.
Ñooñu, waaw.
Ñu ànd Cheikh Ibra Fall.
mën na ko de.
Xam naa li ñu bëgg a wax mooy lu jëm ci gàmmu gi. Ndax ñëpp xam nañ ni ahlu zikrullah, at mu jot, bu dee màggal la, 17 safar la ñuy sikkaral ki fi nekkal Cheikh Ibra. Bu dee gàmm la, bisu gàmmu, tàkkusaan la ñuy tàmbali sikkar si.
Dëgg la.
Ñu ngi koy yëgal mboolem murid yi nag, di sàkku it seen teewaay.
Incha Allah.
Ndax ñëpp xam nañ ni ñoom taxawaay bu am solo la ñu am. Te lii nga xamante ni mooy alaluk Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Ndax Cheikh Modou Moustapha Fall dafa wax ni baat bi nga xamante ni mooy laa ilaha illallah, nee na lu ngeen am moo leen ko may, fonk ko moo leen ko may, lu ngeen ñàkk sàggane ko moo leen ko xañ. Loolu nag ñu ngi koy yëgal murid bu baax, te bëgg murid nag maanaam barkeelu ci. Képp koo xamante ni am nga yéene def ci sa alal, boobu mën nga ko yónnee si numéro Orange Money wala Wave.
Wave, waaw.
77 219 20 97. Wa ku bëgg ay information tamit, boo jokkoo ak ñoom di nga, ndax daayira yu bari nag ñoo ko composé. UGB si la bokk. Bu Bu Thiès tamit si la bokk.
Gaston Berger. Waaw.
Nu café, kuréel café gi si la bokk, daayira Pikine bi si la bokk, Gébbu Fall tamit si la bokk.
Café gi ak Gébbu Fall, Waaw.
Ñoo ñëpp ay murid la yoo xamante ne dañuy dund si kar.
Ñu yaatu la.
Kon Baye Serigne, li balaa ngaa tëj, xam naa waxtu bi jot na.
Waaw.
Ana lan ngay yabee ki nga xamante day gàmmu ji?
Waaw, kuy gàmmu gi na fexe ba moom am poste boo xam ne dañ ko koy sas mu nekk ca. Da ngay dem nekk ci togg gi, wala ngay segg kafe di joxe, wala nga am sa addiya joo xamante ni da nga jënd ay tàngal, ay beñe, ay gerte caaf ak mbooleem xeetu bernde rek di ko bernde. Ku ci nekk dooleem fa mu toll. Ki nga xamante ne nag si karkat la, na solu ba na sañse lool, xeeñ lu neex te bañ a tux, bañ a def lenn lu ñuy tere, xeeñ lu neex, jàpp di bokk ci sikar. Ndax sikar si maanaam fu mu mënta àggal nit amut. Yàllaa ko wax: inna salaata tanhaa anil fahsaa'i munkar wala zikrullahi akbar la wax, afalal tafdil la, wala zikrullahi akbar wala yaxlamu maa yasnauna. Sëñ Tuubaa ni ama dawaamu zikri wa huwa akbaru min kulli ma kaan murid yuksiru, fa qultu zalika bila israari fala ubaali zawil inkaari, fa kullu man saxalin fali jawaab xabla wala arja ahlil kitab. Kon Sëñ Tuubaa da ko defal buntu spécial faslun fi zikri. Kon ku koy def daa am ay melokaan, da ngaa war a jàpp ba sell, dugg ci maanaam sol yére yi set, gëtu mooy parfum wu nekk ci kuréel gi. Ñu bañ a dem ci gàmmu di wëreelu ak def luñ tere.
Jërëjëf.
Waaw.
Baye Serigne, kon nañ ko màggal si sunna.
Waaw, ndax sunna.
si jàng Alxuraan, si jàng xasida, Sikkar.
Ndeysaan.
Waaye ñun ñi nga xamante ni ñooy Baye Fall nag, sëñ Modou Aminta Fall dafa wax ni Cheikh Rafal benn bàkk la am, te muy baatu laa ilaaha illallah. Te loolu nañ ko fonk bu baax te jéem koo doxal bu baax si gàmm gi.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen doon topp jotaay bi.
Ndeysaan.
Di ñaanal ñëpp jàmm, tawfeex, yërmande, xéewal, wér ak wér la, mucc ak ndam, santé CFA gu bari guñ mën a liggéey sëñ Bamba dooley Cheikh Ibra Fall.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def, raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.